Di ngeen xaar di jégalu. Li ma war a wax yëpp koy xool lañ jàng wax na ko. Man ñun Pikine moo ñu ñor. Pikine fii lañ juddoo, fii lañu yaroo, fii lañu déggee daal yi.
Wóor na de.
Amuñu lenn lu dul Pikine, te Pikine benn bopp la, kenn war ko xar ñaar. Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang ak ñeneen ñi si topp, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dem leen di ñaan ngir war a suuli yi ñii dugg ci biir di yàq ak di mal communiquer, wax yoo xam ne ni amul bopp amul geen, nañ ko arrêté, nañ ko arrêté. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñëpp wax nañ ko, Pikine bu ñu booloo kenn mënu ci ñoom dara. Pourquoi ñuy nangu nit ñi duñu dugg suñu biir, duñu disperser, di ñu yàq pour mun ñu diviser pour mieux régner? Pour lan? Ñi nga xam ne ni nekkuñu fii, bokkuñu Pikine, ñëw ci biir Pikine, nekk fi ay doxandéem, bëgg ñëw jaxase Pikine, yàq Pikine ba lii nar a am, nar a tas Pikine. Man je suis pas d'accord. Te ñi nekk Pikine, doomu Pikine pur sang yi d'accord ñu. Ñun ñëpp ñu ngi booloo suñu doole di ñaan Ama Baldé, Yàlla ko Yàlla suturaal, Yàlla ko Yàlla jàppale. Xale la, borom kër la, booy xool xale la, mais Yàlla ka def njiit. Ñu ngi koy suturaal, Yàlla jàppale ko ba mu ñëwaat au top. Yàlla ko Yàlla jàppale ba mu nekk ci kaw a kaw. Ñi ngi ñaanal Boy Niang li muy xare ji, Yàlla ko jot si daraja Mawlana. Eumeu Sène combat bi mu jëm, ñun ñëpp nañu boolandoo ñaanal ko Yàlla, Yàlla suturaal ko, bu ko Yàlla fay xolam waaye doyul, diñ koy ñaanal Yàlla suturaal ko mu jël ndam li ci lu mu gën a gaawee. Te incha Allah di jël ndam li bu neexee rek bi jël waxee. Léegi.
Bismillahi mooy tàgg ko mu làmb tigi géej baa ngi soog a jëmbur ku dana laa ñaar.
Jërëjëf.
Bañ fa la nga ca ñoxo maase nga ca mbul ku leen jibi bay nga ca bay Ousmane Diagne nga ca Ndiob, Modou Fall nga ca Waalo, Modou Bassine nga ca Waalo. Ama Modou mën jëye nga ca sàkk yi bisi na nga ci cokkel ala joma law bee nga ca bul bàyyi ma dem baa nga bay ñaar. Yeneen taj taj gin taj taj. Bismillahi jàmm. Rahmaani jàmm. Ñu tere bi rek ñu yëngal. Tey ma jooy daray sàkk jéeri mi ñoo bor ñomaa daray saamaam sorofay saamaam Bukar Demba Saaxoy saamaam. Tey ma jooy daray jogo may kambi dunu marso alaaji nene ba faal ndendek teeñ ndendek dammeel ndendek birima nee na kuy am ndam dëgg nga daje. Ama yaay sëtu Samba Faya, yaay doomu Pikine, barki yonent bi. Man bëgg Pikine moo ma tax a siif. Ama ñun Dominique lañ juddoo, Pikine dañoo am tampon fii. Képp ku dëkkul Pikine amoo tampon. Ñàkk bi xool leen seen mbagg yi, am ngeen ñàkk bi moo ñu juróom ñu jàmm waay. Oh.
Jërëjëf. Waaw, ñàkk bi moom, ah, ku ñu pistolet wul amoo ko. Ah, jamono jooju pistolet lañ daan def. Jërëjëf. Alors Père Bourkhane, très rapidement, après daañu jàkk ak Eumeu.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu nuyu fi toog ñëpp. Tey jii moom wax ji sax warul gudd parce que li ñu bëgg a def professionnel, parce que bu ñuy wax open press aussi, xëy na peut-être nit ñoo bëgg ambiance rek, mais li ñu soxla yëpp mooy mbër mi ak presse bi. Presse bi rek laay wax ni ñu jël ay questions yu am solo laaj ko te bañ di laaj n'importe quelle question, parce que yu bari des fois ci point de presse bi wala ci open presse yi, léeg-léeg agent de presse yi waxee noo xamante ni loolu du defar. Il faut que tey jii ngeen jël ay points yoo xam ne war ngeen ko mën a laaj, ngeen laaj ko, di éviter yenn questions yi nga xam ne day déstabiliser. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Léegi très rapidement, ah, Père Mansour neex a fekk Italie, nit ku baax a ngi nii. Boo ko fekkee Italie day bàyyi soxlaam yëpp, bàyyi liggéeyam, ànd ak yow di la toppatoo ba nga foog ni père xanaa yow rek la bëgg.
Nit ku baax ku mu xam ni la jël, day jël train fay, fayal boppam, fayal la ni la nañ dem. Vraiment merci. Lu baax boo ko defalee nit, bu la gërëmul ci kanamu doomu aadama yi, kooku je pense que du as gor quoi. Je t'ai trouvé en Italie, tu as été d'une grande disponibilité. Grazie mille.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen jàmm yéen ñëpp. Ñii nekk ci sama gannaaw, ñaar ñii samay di Papa Thiam ak Sadio Ndiaye. Kii allo, kii di Baba Diallo, moom mooy entraîneur écurie Pikine Mbooloo. Kii moom mooy Djibril Kandji, ancien boxeur, moom moo yor Eumeu Sène nii. Kii ci des mooy Ameth Ndiaye, xaritu Ndiaga Diop la. Pala Diop, Papa Ngom sama xarit la, sama rakk la. Wax dëgg Yàlla, kii nee na ma fekke Italie, waaye moom mi moo nekk fekke Italie, maa moom ñoo nekk doo Italie. Bourkhane Wade suma mag nga yar ma xale bu tuuti, ma am 10 ans man ak moom jusqu'à présent. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant rek. Ah, ñun de ñu ngi jéggalu bu baax, nekkuñu fi rek, ci àll bi la ñu ne, waaye saa yu ñu nekkee Sénégal, luñ fi yëg ci xeetu làmb danañ ca bokk par A ou B. Ñun làmb kenn mënuñ cee génne. Pape Diop Boston sur le plan international, diggu Sénégal ak à l'extérieur, def na fi lu ne ci àdduna, quatre fois champion da quatre fois olympiade yi, loolu dafa leer. Ma nekk rakkam, moromam Mbacke Ba, Balla Gaye 1 ak ñeneen di ànd ak ñoom fii di bërindoo ci làmb ji ba suñu làmb jeex. Ñoom Baboy topp ñu, Mohamed Ndao Tyson, Papa Cissé, Ndiaga Diop, Commando, Cek Onil, ba ñooñu jeexal, Eumeu Sène ñoo nekk seen gannaaw doon seen relève. Ba Eumeu Sène toll fii am ñaari xale yu topp seen gannaaw, muy Boy Niang ak Ama Baldé. Man de li may wax, man sama yéene moo doon dimanche ku ma déglu ci YouTube bi wala nga déglu ma ci télévision bu ma doon ba 2STV bi, kuy waxal Yàlla dégg nga ba tàyyi ma ni Ama Baldé Yàlla ko Yàlla may ndam. Wax naa ko fu ne ci télévision yi, wax naa ko fu ne ci àdduna. Sama yéene moo doon loolu. Waaye nag ñun daan jaaxaluñu, daanu jaaxaluñu, ndax dañoo daanu bay bëgg a dee ci làmb, waaye dañoo daan tamit bay bëgg a dee ci làmb. Succès jaaxaluñu, pouvoir ak yuuxu jaaxaluñu, amul. Ñun li ñu jaaxal mooy ki ñu téye te mënuñoo bàyyi te bàyyiwuñu. Yéen ñi fi taxaw ñëpp, amul kenn ku ñemee dem ci ngénte jàmbur wala nga dem ci xewu jàmbur te woowuñu la fa. Boo fa tojee kaas wala nga laal fa dara wala lu fa yàq, dañu naan yow la. Ama Baldé, combat bi bu mu commencé ak léegi jusqu'à présent, mbokk yi, na ngeen ma déglu de, li xew ci diggu dëkk bi, saaga yi, paaw Pikine yi, magu Pikine yi, naafeq yi, di ñu saaga yi ndey, neexul sama xol man, mu neexul sama xol. Dem nañ sax ba man tudd nañ sama tur di ma saaga, te defuma ko, wanuma ko waa Pikine, jëfewuma ko fii. Waaye nag li ma doon metti moo doon Kumba Balde génn wax, wala Ama Baldé génn wax, wala Diina Balde génn wax. Loolu moom ma doon neex, ma xam ne ñii ñoo ma tudd. Waaye heureusement que bi ñuy saaga bokkuñu, ñooñu bokkuñu ca. Kon maa ngi gërëm Ama Baldé bu baax. Li ma bëgg daal ci Ama Baldé, xam nga mooy lan? Di ko conseiller ku ànd ak moom, nañ jël lépp teg ci suuf. Combat ma Gris Bordeaux bii mu dégmal, ñu ubbi bunt yi, joxante loxo, waxtaan, jël mébét ak xalaat, fexe ni ñu defee ba gagné combat boobu. Loolu ëpp importance de. Ñaari combat la jël, mooy Modou Lo ak Gris Bordeaux. Génn nañ ci Gris Bordeaux, mbokk yi, wax ci jarul bëri.
Nañ jéem a seet xalaat bu ñuy def ba Ama Baldé génn ci contre Gris Bordeaux. Gris Bordeaux ay mbokkam yóbbu nañ ko fa entraîné ji. Nañu jël suñu mbër defar ko, waxtaan wu ci xalaat, làq ko ba mu amaat kàttan mën a ñëw daan combat boobu. Loolooy wax ji de, loolu mooy wax ji, waaye coow li jaratu ko. Kon nag ñi ngi jégalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ama Sène, yàlla na la Yàlla may ndam. Damaa toog barki démb rek, mënu ma père, ma ne ko am foo nekk, mu ne ko maa ngi suñu kër, mu ne ma ñëwul, dama laa soxloo. Ma maa lu yaa ngi may déglu baax, Thiandoum yaa ngi may déglu. Mu ne ma père foo nekk, ma ne ko maa ngi sama kër, mu ne ma ñëwul, dama laa soxla. Moom Ama Sène ma ñëw, mu ne ma damaa soxla ci màggu Pikine yi diw ak diw ak diw ak diw ak diw, ñu ñëw sama kër añee fi. Ma tudd leen, woo ñooñu ñëpp ñu dem këram mbaaw añee fa. Mu ne ma dem, mu ne leen damaa bëgg ngeen wax ba xalaatu combat bi naka la war a doxee. Loolu la def. Gaa yi toog waxtaan ak moom ba pare, mu làmb poosam, kenn ku ci ne bu jël 20,000 jox la. Ñu ne damaa bëgg bu bés ba jotee nga ñëw teewal ma. Kon nag bu bés ba teewee danañ ko taxawal de. Bu ñu amee ndam ak bu ñu amul ndam yëpp Yàllaa ko xam, mais danañ ko teewal bu baax. Man de ku ma woo ma ñëw, waaye ku ma ñemewul damay toog sama kër. Lii daal moom laa amoon ci lu may wax mbokk yi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Yaa ngi jëm ci bés bu mag muy dimanche, jaratul wax le 12 parce que booy wax le 12 sax day mel ne lu sori. Dimanche bii ñu dëgmal ci nga war a jàkkaarloo ak Tapha Tine. Am lu nga xam ni Pikine jógee na ci déjà, xam naa foofu ngay jëkke dugg introduire muy sa rakk Ama dem wuti. Balaa muy wuti, gis nañ ko, gis nañ la ci wetam, conseiller nga ko, jàppale nga ko, mais nit yaay wuti, mais Yàlla mooy joxe ndam. Yàlla def safaan bi. Lan ngay wax Ama ak lan ngay wax ak waa Pikine ci contexte bi nga xam ne ñi la jiitu yëpp wax nañ ko? Benn question lay doon, ñu évacuer ko mu jeex benn yoon sur l'unité de Pikine ak combat bi nga xam. Allo.
Bon, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal ñëpp. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm samay ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Bon, Malick Thiandoum, li ngay wax ci mbiru Pikine, bon mu ko rek communication rek moo jaxase Pikine. Waaw, parce que communication waxuma la Pikine, mais mën na taal dëkk, mën na jaxase dëkk. Communication moo tax ñu bëri ragal, waaye ku ne xam ne ni Ama Baldé doomu Pikine la. Man su ma leeroon ne benn victoire moo nekk ci entre Ama Baldé Modou Lô, man ak Tapha Tine, man jaral na ma jox ko victoire parce que roi des arènes la, titre la, jaral na ma sama na ñàkk ma ko, parce que lu waral loolu mooy Yàlla def na nekk naa champion d'Afrique ci ba may nekk xale major bu Yàlla def ma jël sable d'or, Yàlla def ma nekk meilleur leader, tegle ko teglewaat ko, Yàlla def ma nekk roi des arènes. Kon titre yi ñu teg ci ndomba tànk yëpp takk naa ko. Kon damay bëgg tamit suma rakk ñam maanaam cafta googu lu muy saf. Yàlla xam ne nii ba combat passé guddi googu nelaw ma parce que ndax yéene. Te tey man su ma déggoon communication yi mu demee, su ma dëgërul woon mën naa bañ a dem. Te bu boobaa tamit aussi.
Eumeu Sène, waxoo titre, titre bi mooy Balla Gaye. Balla Gaye ñaari yoon nga ñu ko daanal, ñaari yoon.
D'accord, incha Allah. Non, benn problème, jaajëf mbër. Comprendre nga. Kon tamit aussi que ni li muy xale ñàkkoo, ñu ngi ñaan tamit aussi Boy Niang bi ci tool Yàlla su ma doon defal ko parce que am na benn message ma lancé woon ne leen waa ji warul mu mën a daan daan leen, mais ba léegi nag te ko nu waxee rek dërëm bi génnu gaal gi ba léegi amal nañ santaante ko. Ama suma rakk la, na liggéeyaat, demagul fenn, day soog a door. Bu xoolee ci man rek fa ma jaar, non warut a découragé. Waaw, man fa ma jaar jaar mbër yëpp mën na ci tirer, mën na ci exemple, waaw, mën na ci tirer leçon. Voilà, parce que jaar jaar bu tar laa yor, mais su ma tee ak su ma gëm ak su ma dal rek ba mu jotee dafa yomb, Yàlla su ma la ko jox.
Dara weesuwul. Ñi ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, te àdduna dafa gàtt. Am na loo xam ne jaru ko fi quoi, jaru ko fi, lépp dafay passé te jàmm Yàlla bi dafay des, voilà.
Alors Eumeu, bi nga dugg see, dafa mel ni mission commando la Eumeu bëgg a wane ni ci loolu la jëm. Lan ngay wax ci loolu ak ni nga dugg see trait bi?
D'abord damay nuyu armée bi yëpp, rawatina nag commando yi. Man kodo laa, waaw, kor fit, xam nga. Waaw, xam nga man moom ku ne xam ne ni Eumeu Sène moom commando la quoi. Moom sa waay dundu militaire yi laay dund quoi, du commando. Du nuyu armée bi yëpp nag, xam nga, di nuyu tamit aussi que ni xam nga service d'ordre bi nekk yëpp tamit ñu leen di nuyu. Mais tenue commando bi, ku ko xool xam ni ku ma xam-xam ak commando yi. Voilà, ku ma xam-xam ak commando yi. Et puis ci luñ jëm tamit aussi dafa laaj, xam nga, ñu nekk ay commando quoi. Waaw, waa Pikine, bon, mission bi moom foog ñu dox ko mu mat, incha Allah.
Alors sur le plan de la préparation, Eumeu daan na préparé woo Sénégal, daan dem bitim réew waajal boppam. Mu mel ni combat bi pratiquement lu ci bari fii nga ko defee. Pourquoi option boobu nga xam ne tey demuloo bitim réew, Sénégal nga toog pour waajal sa bopp? Ak ci yan loxo nga nekkoon en plus?
Waaw, xam nga tey li may wax rek, lu am bitim réew yëpp mi ngi fii. Leen rek moo fa am te amul fii, muy xëy na concentration bi, ni ngay war a mën a toogee calme, waaw, nekk sa bopp, concentré mooy xaw a manqué. Mais salle yi baax yaa ngi fii te kër yi fi nekk ay kër yi fort lañ. Voilà, léegi diin yaa ngi fi te diin amul kaaw ba, xam nga, contact bi fi la nekk, xam nga, li làmb di laaj yëpp fi la nekk. Voilà, toujours loolu. Te dama sentir tamit aussi préparer combat bi fii ak sumay mbokk. Maa ngi nuyu tamit aussi coach yi, ku ci mel ni coach Kandji, ku ci mel ni Diallo, xam nga, ku ci mel ni ñoom Bolo, xam nga, ku ci mel ni Djigo, xam nga, suma coach yëpp maa ngi nuyu. Du nuyu tamit aussi waa Habib Ndiaye tam maa ngi nuyu bu baax, si coach yi la bokk. Du nuyu Pala, Père Bourkhane, Baba, Sadio Ndiaye mi si ginnaaw, Père Moussa Diouf moom sama père la, xam nga, du nuyu bi waaw Pape Thiam ak ñoom Max ñëpp. Ah, maa ngi nuyu gars yi vraiment. Du nuyu tamit aussi waaw Baba Diallo, tudd naa ko, maa ngi nuyu baax. Du nuyu suma frère mbër yi ñoo nii toog. Ah waaw, gars yi moom kontaan naa si ñoom trop. Laay boxeur tamit aussi maa ngi koy nuyu bu baax, sonn na ci. Mais gars yi toog nii ñoo may jàppale contact ñu ngi nii. Waaw, ñoom mo Faye Natel, xam nga, Boy Casa, Boy Diola, xam nga, Gibson, waaw, ñoom Mafin saa bokk ñëpp a ngi quoi. Waaw, caatu caatu tay si nga. Waaw, gars yi daal vraiment, waaw. Waaw, grand bari ñoon tamit aussi ñu koy nuyu bu baax quoi, vraiment gis nañu jàpp ci. Bon, fii laa ko préparé ak sama gars yi quoi.
Donc boo waxee préparation, tudd Kandji, suñu xel yëpp day dem ci xeex, ndax moom boxeur la te ki ngay dajeel ñëpp bàkke nañ ko ne xeexkat la, te ku mu dajeel nee na di nga ci takk ripp. Démb maag Baye Balla mi ñoo ko laaj, nee na takk ci ripp moom mënta ñàkk ci combat bi, te bu la nee puusal di nga puus may ko mu jàll wala mu rajo xele dem solo. Alors ci wàllu xeex bi, non est-ce que ñeme nga taxaw raag ak Tapha Tine mi nga xam ne loxo yi dafa neex lool, te nga xam ni Kandji mii xam naa ne boo ko indee sa wet xeexu Eumeu Sène bi moo tax nga woo Tapha Tine? Waaw, xeexu Tapha Tine bi benn la.
Waaw, d'abord maa ngi nuyu Xaadim suma rakk bu baax a baax, parce que dafa jógee ba Allemagne. Combat bi ni ko mu nekk suma sparring, nekk suma rakk ba pare nekk suma kër di ci def ak man sparring bu neex, di xeex ak man xeex bu neex. Pape moom tamit aussi vraiment suma mag la, moom mooy suñu kilifa, mooy taawu kër gi, moom mooy dogal si kër gi, aw lu may dogal suma kër gi lépp moom la. Maa ngi koy santam bu baax, parce que bu dul woon moom tey mun nañ nekk leneen. Waaw, bu dul woon moom man mun naa nekk leneen, parce que tolloon naa ci dimension boo xam ne neex mu woon téye, mais Yàlla dafa def mu am kattan mën a di ma kar di xeex ak man, xam nga, nekk mag bu bëri doole, xam nga, loolu moo ñu may sens ñun ñëpp, parce que bu jàddoon rek ñun ñëpp dañuy jàdd, te boobaa dañuy naqaree téye. Mais dafa xar tànk tubéyam, jàngam bi yàqu nañu mu ñuy wëri gérer ñu tey bu ñu toll fii. Kon maa ngi lay sant bu baax. Ah, dama tudd ci sa dëgg xaalis tey maa ngi lay sant. Waaw, Kandji, depuis ma nekk xale, âge de tout tànk, man Pikine ñii ñoo ma formé, ma ñoo formé, ñi ngi nii toog. Ma nekk tout tànk di téye seen i ngemb, di ànd ak ñoom. Sama papa sax ñoom àndal ba man ma ñëw, ñu judduloo ma, ngénte ma, ñii ñoo ma ngénte. Balla Gaye numéro 1 moo fees suma xaru ngénte. Li Thierno Ndiaye di wax dëgg la, man ñi ma ngénte ñoo nekk nii, ñoo ma tàggat. Li ngeen dégg ci man yëpp, ma naan Boy Niang ak Ama Baldé maa leen ëpp sens.
Parce que li seen papa def ci man, defuñu ko si ñoom. Comprendre nga? Waaw, man ñii seen produit laa, ñi ñoo ma formé. Kandji ba may jàngal tamit, booy bu ndaw laa boobu, bëreeguma ren, xale bu ndaw laa. Tey ñu bëri des fois dañuy am jékki jàkk ne Eumeu Sène mën na xeex, mënu xeex. Mbër ma yëgal ci ring ñu def boxe kese, dinaa la dóor ba nga yaakaar ni yow fukki nit ngay xeexal. Waaw, man boxe laa gën a mën bëre, mais xeexul làmb des fois damay ñëg ak làmb xeexam nu mu xawee jaxasoo. Mais lépp tamit aussi ci préparation, ci waajal rek. Mais Kandji moom maa ngi sant bu baax parce que vraiment ku ma redressé ci xeex la. Dafay dem ba naa mu utal licence nga ñëw boxe, nga essayé benn yoon boxe poids lourd. Moo tax xam nga gars yi dañuy nekk di wax rek, mais incha Allah dimanche lépp dina leer. Man waa ji mënu ma pousse doo virgule, man mu ne moo wax parce que ku ne xam na ni bëgguma di wax leen luy blessé doomu aadama, rawatina mu nekk suma nawle. Lu rafet rek laa mos a wax ci moom ci mbër yëpp. Ah ok, mais nag dégg naa communication bu baax, mais dimanche mënuma pousse doo virgule, incha Allah.
Am balaa may jox suma gars yi ñu ñëw. Alors ñu bëri, techniciens yu bëri dañ naan bëre bi dañ ko jox Eumeu, xeex bi Tapha Tine moom moo ko moom. Mais Tapha biñ ko laajee nee na nañu bàyyi xeex bi fële, yéen ñaar ngeen bëri.
Waaw, loolu moom dañ ko koy nangu rek. Dafa moom na jàpp ni comme koy rek moo daa xeex, moo daa ko bëree. Mais li ma ko waxoon si signature rek laa koy wax, yàggatul te maam rek des si biir géew gi. Te góor balaa nga kaa yeb ñam ko, xam nga lu may saf. Tapha Tine umpale na ma trop, moom xamul lu may saf. Nañ xool jaar-jaar yi moom fu mu jaar ak fi ma jaar, nañu ko na xoolaat bu baax li muy wax, ndax mbër yi gën a ës si làmb ji, mbër yi nga xam du ñu ay yaafus, am naa fu ma jaar ak ñoom, te ñooñu am nañ fu ñu jaar ak moom. Man mënuma di wax. Bombardier daanu ko, daanu Bombardier, dama ko daan ñaari yoon. Balla Gaye da ko daan, dama daan Balla Gaye deux fois. Ñi ko daan ñëpp ñu ngi di jafe-jafe yëpp, man sama tànk xam na xam na ko. Kon suñu jàkkaarloo bi maag moom mu taxaw, Lac de Guiers da ko daan. Lac de Guiers dama ko jàpp guitare ko mu toog. Maa ngi dégg. Merci, merci, jaajëf. Ok, kon bu ñu toogee maag moom muy wax ma noppi, muy wax ma noppi, respect moo ko jox la rek ak cër moo ko jox. Waaye nañu xool fu ñu jaar bu baax maag moom, mënuñu bokk. Góor nag balaa ngay ñam ko, li mu wax na ko dëggal dimanche. Dimanche man maa ngi xaar Tapha Tine ci biir géew bi, nañ wéet maag moom, su bëti nañ jàkkaarloo te arbitre dina génn suñu diggante. Bant 8 mètres ak 4 mètres jaru ko. Góor yàlla la muy góor yàlla, ñu ñaar si biir géew gi. Wax jaru ko. Dimanche yàggatul, incha Allah.
Ban Eumeu Sène la waa Pikine war a gis dimanche?
Serein ñëw incha Allah ci kàttanu Yàlla li ñu war a ñëwee di ñaan nag Yàlla mi xam ne nii moom moo yor ndam. Yàlla deful ma ko lu tax may may ndam, mais kii ñàkk tamit Yàlla defal ko lu tax mu koy xañ ndam. Ndam yëpp Yàlla suñu borom mooy xool ku ko neex mu jox la ko. Ñu ngi ñaan nag ci Yàlla suñu borom bis bi mu may ñu ndam incha Allah ci barke Yonent bi tedd sallallahu alayhi wa sallam.
Baye Balla Mboup, après ñu fee ñu mën a libérer salle bi. Donc ñi bëgg a laaj après ñu wax ma.
Jërëjëf Malick, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di amaat mbégte ak contentement bu mag teew fii ci biir Pikine, comme démb ni ñu ko defee woon rek fële ca Médina, fekk fa waa Bawol ñuy préparer bés bi. Tey noonu lañ ko defee fii ci biir Pikine. Maa ngi nuyu assistance bi yëpp. Waaye Eumeu Sène, démb dañu jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine, mais bi ñu jàkkaarloo ak moom dañu gis ni Tapha combat bi daf ci wàññi poids bi, parce que moo waral sax démb mu ñëw sol ensemble blouson, ndax dafa wàññi poids bi, ndax dafa bëgg a mobile ci combat bi, parce que dafa yàgg dégg ci nopp Sénégalais yi ñu koy gëmlu ni Eumeu Sène dafa aay ci luur, Eumeu Sène dafa aay ci luur. Kon Tapha Tine dafa pare pour mobile ci combat bi, pour cons combat bi, pour jàkkaarloog yow, xeex ak yow. Est-ce que pare nga pour jàkkaarloog Tapha Tine, xeex ak moom?
Waaw jàmbaar, loolu moom yaakaar naa ne wax bu yàqu la.
Parce que ñi may jàkkaarloo ñoo dàq xeex, ñoo dàq bëre, te dama am na fu ma jaar ak ñoom. Du dëgg, man sa benn combat setul. Sama combat Gris Bordeaux rek kenn ku fàtte. Bombardier kenn gën ko gis loxo, encaissé naa ko. Mbër mu ma bëree xeex naa ak yow fii, mbër ñi ñoo dàq xeex ci làmb ji, xeex naa ak ñoom. Du dëgg, man nag mu yokk poids ak mu wàññi poids, loolu man lijjantiwu concerné wu ma quoi, sérieusement parlé. Man Tapha Tine awma lenn lu may sóor ci moom wala ma lijjanti ci moom, awma lenn lu may sóor ci moom, awma calcul ci moom.
Bi ci des, ñaari question rek laa am. Bi ci des mooy Tapha, dañ ko ne xeex bi ngay indi, ñëpp Sénégalais yëpp nee nañ see xeex la Tapha Tine am. Mi ne moom xeex bi da koy teg fële. Eumeu Sène na dëggal boppam, ñu jàkkaarloo ci combat bi laa fas yéene wane sama bopp, ñu xam ni man damaa mën a bëri, ñu jàppante bëri man ak moom.
Ñi ko fi waxoon ñëpp de, ba ñuy ñibbi dañoo bàyyi seen dàll stade.
Daa ngeen jëf, maa ngi jégalu. Moo daan ma jox Fadal.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Sama question ñaar la pour Eumeu Sène, waaye Malick, balaa loolu rek damay féliciter waa Pikine, di leen encourager, di leen wax ne na seen xel dem ci 2018. 2018, 28 juillet ci la Eumeu Sène jël roi des arènes. 2018, 17 février ci la Ama Baldé daan Papa Sow. 2018, 11 mars ci la Sa Thiès, ci la Boy Niang daan Sa Thiès. Yaakaar naa ne tey lu leen mën a métti, seen xel war naa mën a dem ci 2018. Ba tax na comme ni ñu koy waxee, comme ni ko Eumeu Sène waxee léegi, bu fekkee ne dafa am ñu jege Ama wala Boy Niang wax, Eumeu Sène moo war a génn daar daar def vidéo pour setal boppam. Yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defal rek, coow dootul am. Mais le fait que ji jege mbër yi di wax, mbër yi noppi, bu boobaa nag coow li day gën a bëri. Di leen ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sama question, Eumeu Sène, dañu gis ne VIP yëpp yi nekk si làmb yi nga daan, ñu daan la, nga dese benn VIP ci làmb muy Tapha Tine, te combat bi moo gën a rëy ci carrière am, parce que bu ko daanee, roi des arènes day nekk ci kanamam. Combat bi aussi tamit, yow boo ko pertee, sa taxawaay ci VIP yi ba tey du mën a baax lool, parce que gis na ne VIP yëpp, le fait que tey combat bi lan la la jaral, dina gën a rafetal sa kanam ci VIP wala bu la Tapha Tine daanee sabotage lay doon. Nan ngay waaje sa diggante ak VIP yi? Benn question mu tontu, ma dese beneen. Waxuma kenn, sama yoon nekku ci quoi, Eumeu Sène laay laaj.
Waaw jàmbaar, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Nga nekk Modou Anta, nga nekk tamit aussi ku xam làmb, yàgg fii di ko dund, xam nga, di nekk yokk làmb tamit aussi. Vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Question moom vraiment dina neex a tontu. Combat bi man ndam rek laa ci gis ba gis nga leneen lu nekk rek. Incha Allah rabbi.
Dernière question bi mooy dañu remarque combat bi mujj jël amu ci, muy Boy Niang di Bombardier, dam mu def ci am. Isa combat bi Eumeu Sène pare na pour jeexal ko ci 5 minutes yi? Parce que dañ ne combat bu yàggee amoo ci sens. Lan nga ci tontu? Jërëjëf.
Nañ bëri 2 jours maak moom. Combat bi moom pare nañ pour bëri moom 2 fan. Waaw, loolu moom bu ci dégg naa ko mu naan ay tas ngemb, ay laaj ndox, loolu na ci noppalu ko. Waaw, na ci xelam dal bu baax, incha Allah.
Jërëjëf, ma ñëw, ma ñëw.
Jaajëf.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi nuyu ñi teew ci salle bi yëpp, di nuyu mag yi nga xam ne ñoo fi teew. Su ma nee Père Bourkhane rek ak Père Pala, Malick Thiandoum, maa ngi lay nuyu. Eumeu Sène, maam ñaari question yu jëm ci yow, du nuyu ñi nga toogal ñëpp, ñi nga jàng ak ñëpp am borom. Question bi njëkk bi nag mooy ndax mën nañoo gis Eumeu Sène 2005, keroog bi ngay taal Soleil Top? Soleil Top mën a xeex, mën tuddee ko Olifine. Keroog bi nga jëlee Soleil Top, ñëpp dañ ne Eumeu Sène day xaru, nga daan ko avec la manière stade Iba Mar Diop. Ñu gis nag après combat bi, ndax mën nañoo xaar Eumeu Sène boobu 2005 ci combat le 12 bii? Moo toon tamit dana ñëw ci beneen.
Waaw, incha Allah, Eumeu Sène moom, xam nga, yaakaar naa ni nii laa gën a pare sax yooyu combat ngay wax. Waaw, incha Allah di nga gis Eumeu Sène Contre Gris Bordeaux bi, waxuma la bu Soleil bi, contre Gris Bordeaux bi gis nga benn tànk bi, incha Allah. Merci.
Jërëjëf. Sama beneen question bi mooy ku ne gis Pikine li mu jógee dimanche, loolu est-ce que du diis ci yow ci bis bi nga war koo bëre waale? Ndax ku ne xam ne ne Pikine dimanche, képp kuy Pikine waa nelawoo mbaa boo nelawee tam reeroo. Ndax loolu tam soo ko bëre waale tam nekkul li diis ci yow ak ñi nga amee jom ak ñi nga bañ a gàcce? Jërëjëf.
Non, amul benn pression bu muy def ci man, parce que xale yi maa leen war a war yoon bi. Waaw, ñam naa victoire, ñam défaite, noo ko dund mi ci làmb, xam naa lépp lu muy saf. Kon man bés mënu ma dépassé. Bés mënu ma.
Waaw, suma gars yi, booy bu ma la joxee kay, ah waaye bu ko jëlee bu ko jox, c'est faux da non grand Babs, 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 waxuma la nga xëccoo micro, mais ku ne Babacar, man maay sama da ngay déglu. Ah, dama ne la ku jël micro.
Bàyyi leen coow li mu gaaw, heure bi daf ñuy xoj.
Bon, jooju nag man moo war a nekk. Voilà, ayca, bismillah.
Ngi jégalu ko waaw suñu grand nga suñu. Bon, maa ngi nuyu waa sax ñu ngi ci àddina bi.
Allo.
Waa asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu internet yi seetaan ak fu ñu mën a nekk si àddina bi, mais di nuyu tamit waa salle bi. Grand, maa ngi lay nuyu di jégalu waaye bu baax a baax, maa ngi jégalu di nuyu kilifa yi toog fii, Père Bourkhane, di nuyu Père Pala ak ñëpp, bu ma limee dinaa juum, mais tamit di nuyu poser question, mais mën naa joxe sama contribution, parce que contribution bi mooy Landiang dafa wax lu am solo, maanaam moo Eumeu Sène seen ànd. Ku ne xam ne mën na am bokkuñu ci wàllum deret, mais ànd nañ ànd bi nga xam ne moom ni mu ko waxee léegi, ànd te Yàlla tax la quoi. Te loolu Landiang maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla sàmmal, parce que saa yoo soxlaa Eumeu Sène pour mu gaaw rek, boo jaaree ci Landiang day gaaw, ndax ñun xamuñu Xaadim wala Pape, non non non, Landiang rek la ñuy gis quoi. Kon diggante boobu Yàlla na ko Yàlla sàmm. Eumeu nag, bu fekkoonte ne am na lu ma lay laaj rek, mooy yaakaar naa sa adversaire par rapport ak condition physique bi ak combat bu diire bi, dama gis mu ci insisté boobu ba tey. Dafa kera nee na la amul laaji ndox, amul naani ndox. Bi ci des mooy nee na andi woon na fi gar tombe, andi woon na fi ñaasal bi yoon ne na gar dankaloo la lay indi, ngeen jàppante ba pare, maanaam kuy doog a dal. Ndax bu la Tapha andilee gar dankaloo boobu, ngeen xam da ngeen di solante roofo loxo yi dal, bu kere ëmma bés boobu nuy réagir. Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Amul tas ngemb di laaj ndox, loolu aw fi. Tapha Tine daa neex rek. Non, amul problème, ñu ngi koy xaar. Combat bi bu gaawee neex na, bu yéexee neex na. En tout cas daal pare nañ ñëpp te wàcc nañ ñëpp, man ak suma staff. Ok, maa ngi nuyu nag sergent Bassirou bu baax. Waaw, nekk suma doomu ndey, nekk suma gars, lépp lu ma bëgg moom, lépp lu ma dugg mu bokk ci, xam nga fu ma pikiroo mu naan fa garab. Sergent Bassirou, maa ngi nuyu bu baax, nuyu armée bi yëpp, nuyu maa ngi koy jaaree ci yow.
Micro yi dafa mel ni seen batterie jeex na de. Alors.
Ayca, jërë ngeen jëf. Maa ngi nuyu assistant yi, di nuyu suñu papa yi, ku lim dafay juum. Eumeu Sène, maa ngi lay nuyu di la ziar. Sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, combat bi nekk combat jànk, combat bu àdduna yëpp bëgg, ndax dañ doon wax ne que poids lourd yi rek ñooy bëri seen biir. Nga ñëw tàllal Tapha Tine ay loxo, ngeen war a bëri. Moom mu ne waa Bawol dañ ko ëmb pour mu ñëw jël si li nga xamante ne mooy titre roi des arènes. Mais pour mu jël titre roi des arènes, foo mu croiser ak yow. Est-ce que di nga ko may loolu pour mu am buntu ci yow? Maanaam si ay waxam dafa mel ni yow la bëgg a jàngee yéeg. Est-ce que yow di nga ko may loolu? Merci beaucoup.
Alors, s'il vous plaît, parité oblige, bu pël bu rafet pare, Eumeu nga tontu te ñu libéré, parce que l'essentiel a été dit. Eumeu mënul wax lu mu woon. Non, supporter du laaj tey, conférence de presse la.
Non, Bawol boobu mu nekk gënuma faa dëkk, du ëpp may mbokk Bawol. Bawol ñëpp, Bawol ñëpp la, ñëpp nga bokk. Voilà. Yaay ay doom séeréer lañu, loolu moom waa Bawol.
Ci yow la bëgg a jaare.
Non, loolu moom wax bu yàqu la sa waay. Yooyu moom fii amu fii yoon, amu fii yoon bu muy jaaree moom dafay amul. Waaye ndam rek incha Allah rabbi, ñaan Yàlla su borom ma ñu ndam. Waa lu may def nag lu vraiment maa ngi nuyu ku ci mel ni Abdou Karim Sall, jàpp na ci combat bu baax. Maa ngi nuyu Modou Gueye, président AS Pikine, moom vraiment tamit aussi jàpp na ci combat bu baax. Khady Traza, Khady Traza jàpp na ci combat bu baax. Isaaxa yónnee na délégation bu mag. Isaaxa tamit vraiment kontaan nañ ci moom. Cheikh Tidiane Thiam kontaan nañ ci moom bu baax. Ablaye Timbo, maire de la ville tamit aussi gis nañ taxawaayam ci combat bi. Cheikh Tidiane Thiam yónnee na délégation tamit aussi gis nañ ni. Isaaxa Diop yónnee na délégation bi nii tamit aussi ministre des sports bi Lat Diop. Waaw, ñu ngi koy ñaan tamit aussi que champion d'Afrique bi ba champion du monde dugg biir Sénégal. Ibrahima Diop Kajoor, ñu ngi koy nuyu bu baax, suma xarit. Waaw, jàpp nañu combat bu baax. Modou Khoule tamit aussi vraiment ñu ngi koy ci sant bu baax a baax baax, gis nañu taxawaay ci combat bi. Abdoulaye Timbo tamit aussi gis nañu taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Thierno Ndom Ba tamit aussi vraiment ñu ngi koy woo ci combat bi, gis nañ taxawaayam tamit aussi bu baax a baax a baax a baax. Amadou Diarra tamit aussi vraiment kontaan nañ ci moom bu baax. Ok, Waly Cissé tamit vraiment gis nañ taxawaayam ci combat bi. Waaw, di nuyu tamit aussi vraiment nu ma koy waxee rek waa Ndaayaan. Waa Ndaayaan maa ngi leen nuyu bu baax, kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax baax. Waaw, gis naa seen taxawaay ci combat bi, gis naa jàppale bi tamit si waa Ndaayaan, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Mobilisation bi tamit gis naa ko. Fan ci club yëpp nag maa ngi leen di nuyu, di nuyu tamit supporters yi, di nuyu waa Gambie. Waaw, di nuyu di woon ak waa Pikine yëpp, parce que Pikine laa juddoo, yaroo fa, màggee fi, fii laa jaaree mbapat ba doon li ma doon ba dégg daal yi. Jaajëf gars yi. Ousmane Fall mooy borom saal bi, maa ngi nuyu Ousmane Fall bu baax a baax. Cheikh Ndoye kontaan nañ ci yow bu baax. Mortala. Ok. Tafa Seck. Ay ca mbër. Jaay mbër. Jaajëf. Jaay Moustapha Seck. Ok. Xaar nañu jox ko sa waay mu sànni ñaari kàddu.
Mor Talla, Mor kaay, Mor, Mor kaay, mënoo fay ñàkk. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Pikine. Di remercier sama grand yi, plus particulièrement grand Landiane. Di remercier aussi sama gars yi, mooy waa Pikine. Ku gis tey mobilisation bi ñu def entre 13 heures ak léegi, xam ne combat bi dañ ko jël très au sérieux. Benn appel daal laay lancé Pikinois yëpp. Pikine amul deux publics, benn public la am. Ñiy dem ci stade bi seetaan football ñooy demaat ci lamb bi incha Allah. Kon donc dimanche bu ñu jógee gagné Guédiawaye samedi incha Allah, dimanche bi ñëpp dañuy dem arène nationale jëli victoire Eumeu Sène bu set wecc ci kaw Tapha Tine incha Allah rabbi. Di ci woo Pikinois yëpp nag sans exception.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa salle bi yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Comme niñ koy waxee, di woo waa Pikine comme ni ko suñ président Tafa Seck waxee. Eumeu Sène, dégg nañ li ngeen wax yéen ak paa yi, mais ñun ay ndaw lañ te Pikine daf ñu ñor comme mu la ñoree ñor paa yi. Te Pikine comme niñ koy waxee saa su ne, dañ cee bokk te xaaruñu ku ñu ci woo. Gis nga lii am nii nii nii, Ama da doon bëre ñàkk, loolu fàtte nañ ko. Yàlla na ko Yàlla xaaree ci yeneen victoire yi jëmaat ci kanamam. Ci li nga jëm dimanche, Yàlla na ci Yàlla may ndam ci barke Sëñ Abdou Karim.
Waaw, lu muy waxaat rek mooy que Ama champion la. Mbër ñàkkoo dara. Man sama sa grand frère maa sa ginnaaw tey suba ak ginnaaw suba.
Waaw, yaa aan ñu ngi ko nuyu bu baax. Du nuyu nag sama mbokku joolaay bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu sama mbokku séeréer yi sama côté papa. Ci côté joolaay maa ngi nuyu suma waa kër yaay bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu waa Mbaaw. Waa Mbaaw tamit vraiment gis naa ñu may jàppale lébu yëpp. Waaw, du nuyu tamit aussi waa Gambie bu baax. Waa Pikine ma koy waxaat, seen doom laa fi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Dimanche incha Allah, yàlla yàlla suñu borom defal ndam. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp ñu ñaanal ñu ci jongante bi ñu def dimanche, yàlla suñu borom may ñu ndam. Merci gars yi ah.
Cheikh Ahmed Tidiane Thiam yónnee na délégation bu am solo. Cheikh Ahmed Tidiane Thiam yónnee na délégation. Ministre Issakha Diop yónnee na délégation bu am solo. Jërëjëf. Yéen journalistes yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf seen teewaay.